Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk, maa leen di ziar, di leen gërëm, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay. Alhamdulilah. Tey seen mbokku taalibe moo fi dellusiwaatoon ci benn recette. Recette bi nag lu jëm ci wàllu jiboole la. Moo xam xarit yu réero, moo xam ay ñiy bëggante réero, moo xam jëkkër ak jabar, moo xam sa biir famille am ñoo xam ni jiboo wuñu, dañoo réeroo. Léegi nag secret bi nekk na loo xam ne ci jiboo lay dox, waaye secret bi nag nekk na secret boo xamante ni lépp loo gis day am secret, maanaam siru. Lépp luy dund day am xol. Alxuraan, xuraan buñ ko waxee, xëlbul xuraan di xolu alxuraan, moom mooy sootu Yaasin. Ci biir sootu Yaasin moo am siru, maanaam secret buñ ñaan salaamun xawlan min rabbin rahim. Yaasin nag bëri na ay secret yu ci ne yu bari, mais bii benn la ci siru yooyu, maanaam secret. Mais mbokk, balaa ñuy tàmbali, dañuy ñaan yow mi abonné gul nga abonné, ñi abonné ba pare ñi leen di ñaan ñuy aimé vidéo yi te di ko partager. Loolu mooy seen participation, incha Allah, te dinañu gën a motiver ñuy tax lu ñu dugal ngeen koy mën a seetaan pour gën a élargir aussi connaissance bi, incha Allah. Di gërëm ñi njëkk abonné ba ñu mujjee abonné, incha Allah. Lii nag li ngay def mooy bu fekkee da nga nekk ci famille boo xam ni jiboowuñu, mbooloo wala ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante dem ba jibootuñu, wala mu nekk lu jëm ci wàllum xaritoo, ngeen nekkoon ba mu yàgg jibootu leen, yooyu yëpp ak bu mu ci mënti nekk rek réeroo am ci, incha Allah. Mbokk, li ngay def mooy da ngay bind salaamun xawlan min rabbin rahim, mais danga koy bind, mën nga ko def adat boo xam ni mën na nekk sept fois, kon mën na nekk 70 fois. Ñi ko mënul bind 70 fois, nañ ko bind sept fois. Bu fekkee bind nga ko si sept fois, li ngay def mooy danga koy jël xooj ko ci ndox. Mais su fekkee da ngay tàmbali nag, da ngay def bismillahi rahmaani rahim. Soo defee bismillahi rahmaani rahim nga bind ko, soo paree nga def salaatu alal nabi. Boo ko defee nag, moom ngay def, nga fexe gis ñi nga xam ne dañoo jiboo, ñoom ñaar nañ fexe ba lekk ci. Bu fekkee famille la, na nga ko def ci li nga xam ne dañ koy togg wala li ñuy bokk naan, incha Allah ñu lekk ko. Lii boo ko defee, bu soobee Yàlla, boo ko defee ñoom buñ ko jëfandikoo rek dinañ jiboo, dinañ nekk ci jàmm, incha Allah. Waaw, bu fekkee nit ki mën na ko def, kon mën na ko defal nit. Waaw, bu fekkee nag nit ki mënu ko, mën na xool ku ko mën a bindal, incha Allah mu bindal ko ko, njabootam ñu jëriñoo ko, kon njaboot yu réeroo yi. Waaw, loolu moom recette bu fort la, bu am doole la, incha Allah. Kon ñu ngi leen di mbokk ñaan, leen gërëm, di leen sant, di ñaan kon jàmm ak jàmm, Yàlla nañ Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.